Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi baalu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ay ñaan yoo xam ne yaakaar nañu ne dina war a yitteel ñu bari, dina war a soxal ñu bari, dina war a intéressé ñu bëree bëri. Muy lan? Ñaan yoo xam ne day saafara bépp tawat, day faj bépp feebar, day saafara bépp jàngoora. Kon yow mi amee bopp buy metti, biir buy metti, nopp, tànk buy metti, bët yuy metti, maanaam daal mbagg muy metti, mbooleem cër buy metti rek nga bëgg Yàlla saafaraal la ko, am na ñaan yu am solo yoo xam ne tabaarakallahu islaam jàngal nañu ko. Ñaan yooyu nag ci lañu bëgg a ñëw. Ma indi leen ci ñaari ñaan. Bu njëkk bi mooy rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Kon ñaan gi képp ko am feebar, moo xam bopp wala biir buy metti wala tànk wala ginnaaw wala ndigg wala yax yi ruux, lépp lu mën a metti rek nga di ko ñaan, di ko jàng, di ko ëf, di ko raay fii metti, Yàlla dina ko saafara. Baat yi mooy rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Nga di ko wax, boo ko waxee ñetti yoon baax na, boo ko waxee juróom-ñaari yoon itam baax na. Kii benn ñaan la ci ñaan yi saafara bépp tawat. Ma indi waatal leen beneen ñaan mbokk yi, muy ban? Allahumma yaa saami'a al-abdi ida da'aaka wa yaa shaafiyal maridi bi qudratika allahumma shfihi shifaan laa yugaadiru saqama allahumma albishu libaasa sixati wal aafiyati yaa rabbal aalamiin. Lii itam soo amee lenn lu lay metti nga di ko jàng, moo xam ñetti yoon la wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon, di ko ëf, di ko raay fii metti, maanaam nga jàng ko ëf ko sa loxo di ko raay fii metti, Yàlla dina la ko saafaraal. Ma bamtuwaat ko: allahumma yaa saami'a al abdi ida dacaaka. Defe naa loolu leer na naññi naññi naññi. Kon insha allahu rabbi dinañ leen ko commencé waatal ci baamu gi ndax mu mën a gën a leer ci bopp yi. Mu ne allahumma yaa saami'a al abdi ida dacaaka wa yaa shaafiya al maridi biqudratika allahumma ashfihi shifaan laa yugaadiru saqaman allahumma albishu libaasa alsixati wal aafiyati yaa rabbal aalamiin. Nga jàng ko ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon, ëf ko sa loxo raay ko fii metti, incha allah Yàlla dina ko saafara. Mbokk yi, kon ñi ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi ak di commenter di aimer, ndax daal fi la njariñ ya di gën a yaatoo. Jàngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.